Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki Albayaan TV, seen mbokk Mouhamadou Bassirou Thioune moo di nuyu, di leen ziar, di sàkk ngeen abonné ci seen site internet bi di Albayaan TV. Après ngeen bës tous cloche bi nag ngir ngeen mën am suñuy vidéo, incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet Albayaan TV, di site internet boo xam ne dafay dox ci mbirum diina ak mbirum xabaar ak njëriñ yi nga xam ne nii yitteel na doomu aadama yi, yitteel sénégalais yi, yitteel ñi nga xam ne ñooy jullit yi. Ñoo doxantu tey ñëw ci benn tool boo xam ne nii moom la ñuy tuddee Guana fii ci Niakhène. Tool bi nag am na ay doomu aadama yoo xam ne ñoo fi nekk di daan seen doole, muy ay góor ak ay jigéen. Te góor ñi nag, ki ci gën a fës muy suñu mag ju baax ñu koy wax Babacar Top. Mu nekk ku yàgg yëngatu ci mbirum mbay, nekk ku xam mbay lool, waaye it ku ci siiw ba lépp lu doomu aadama di laajte ci mbirum mbay fii ci dëkk bi, dañ lay wax na demal ci Babacar Top. Boo ci demee, boo ko laajee, dina la waxal lu leer naññi. Babacar Top moom nag, moom lañ bëgg a séqat waxtaan tey, incha Allahu taala. Ñu laaj ko ay laaj, mu tontu ñu, wax ñu lan mooy seeni jafe-jafe ak yan dimbal lañ soxla ak itim nan la ñuy doxalee seen mbay mi, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon Babacar Top lañ jàkkaarloo nii, suñ mag Babacar Top, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, al oustaz Thioune, maa ngi lay fay, di lay dalal fii ci toolu Guana bi nga xam ne suñu yëngu-yëngu dañ koy faralee di defee fii.
Waaw, suñu waxee Babacar Top mooy kan, moom ci lan lay yëngu ak fan la dëkk?
Ñun ñu ngi dëkk fii ci Niakhène, nekk ci département bu Kaf bu Malem Hodar, bokk ci arrondissement Sagna. Al oustaz, ñun suñu yëngu, mën nañ ci xuus kem li ñuy xam ci xam-xam yu néew, ñu daal di ko jàllale ci mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan. Fii ci Niakhène, benn tool boo xamante dañ ko fi dagg, ñu tuddee ko Guana, bokkoon ci jamono yi nga xam ne Abdoulaye Wade da ko fi dafa yëlifa réew mi, amoon xalaat yu rafet pour ñi nga xamante ni ñooy yëngu-yëngu tey ci seen daan seen doole, ñu defal leen benn place boo xam ne dañ leen koy daggal. Su ko defee doon daankati doole yooyu, ñu boole leen nekk borom xam-xam. Yàlla dogal nag mënoo bokkoon ci ñi nga xam ne dañuy tàggatoon pour nan la ñuy béyee ci mbayum noor.
Dëgg la, loolu am na solo trop. Kon mbay mi ngeen di mbay mi, ndax am na yéen ñu ngeen ci àndal wala yéen seeni moyen ni bopp ngeen di jóg pour bay wala déet?
Waaw, tool bi dafa lëmbe ci dëkk yi ñu wër ba ci Niakhène fii. Képp koo xam ne rek yow mbay mi itteel na la, soo ñëwee duñu la luyee suuf. Robinet yaa ngi ci biir tool bi. Niñ ciy bayee nag, yow yaa di fay sa robinet ndox. Waaye loo bay aussi kenn du ca laaj dara. Su boobaa nag, ñi nga xam ne tey ñoom loolu itteel na leen trop trop, bu ñuy ñëwee, xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy dénk na moom la ñuy liggéeyee, kem liñ ci xam yëpp daañ la ci laaye biir, jàppale la ca, taxawle la ca ba nga xam ne boo fi yëngoo di nga fi amee dara.
Dëgg la, loolu am na solo, ndax place boo xam ne boo fa bëggee bay kenn du la luye suuf te fekk nga fa robinet ya, da ngay ñëw rek bay. Kon li ci des mooy góorgóorlu rek. Kon kenn warul toog ne man daal mënuma dara wala awma dara. Nit warta toog, dafa war di jéem, dafa war di def ay effort, waaye it jéem a ñaq ngir lan suturaal boppam, ndax kat gor day gor ci dara. Kon loolu lu am solo la. Léegi nag yéen, yan xeeti mbay ngeen di bay fii ci tool bi?
Dëgg la, li ñuy bay fii ci jamono yi passé ak lépp, fii daañ fay bay tamaate. Gis nga tamaate bi, macha Allah, dafay am jamono bu seddee. Décembre dañuy dal di bay tamaate. Su ñuy bayee tamaate, bu ñu jëkkee ba nga xam ne ñu ngi egsi ci weer yi nga xamante ni ci weeri jamono yu tàng yi la, lu mel nii bi janvier jeexee, février jeex rek, avril day commencé dugg. Bu ko defee février rek la ñuy commencé di ji kànja bi, ndax xeetu kànja yi yi ñu am ñun, tàngaay la ñuy dund dund ba ñu neex. Waaye tamaate bi bu sedd bi jeexee moom itam dafay dal di néew doole.
Xam naa loolu moo tax mu mel ne.
Waaw.
Nga xam ne boo ko gisee mu ngi mel ni luy waaj a dee.
Voilà.
Bëri ay jafe-jafe.
Mu ngoog.
Waaw.
Yaa ngi gis loolu. Mu ngi commencé moom di dem yoonam.
Dëgg la, waaw.
Su boobaa it daañ fii defar lu mel ni kaane. Parc yee nga seen. Ay parc ay kaane la jamono ñu toll nii. Commencé nañ di ko jëmbat.
Xam naa kon danañ mën a doxantu xool parc kaane yi.
Waaw.
Waaw, kon fii dafa mel nii mooy parc kaane yi.
Waaw, fii mooy parc kaane yi. Kaane gi nag dafa nekk kaane goo xamante nii ñu koy wax kaane guwaana.
Kaani guwaana bi fii bu ñu koy béy, jamono yi nga gisee janvier taxaw rek dañuy daal di parc. Bu ñu demee ba nga xam ne agsi nañ ci weer yi tàngaay bii nag, ci li ñuy jëmbat. Foofu nag oustaz dañ fiy xaw a am jafe-jafe. Parce que loolu war nañ ko tawat ñi nga xamante ni tey ñoo ñuy seetaan. Ndax ñun fi ñu toll nii bëgg nañ yëngatu trop. Macha Allah. Boo xoolee fii nii góor ñi ak jigéen ñi, boo geesu sa gannaaw nii yëpp da ngay yanoog tool yi.
Waaw, loolu moom dëgg la, mën naa koo seede ndax boo xoolee fii yëpp ay jigéen ñoo fi nekk di fi yendu. Lee ngay seen ay jigéen lañ ñoo fi nekk di fi yendu di fi bay, bu ñu xëyee ñëw, bu ngoonee ñu ñëw. Te it am na ñoo xam ne sax fii la ñuy yendu di fi bay. Loolu moom dëgg la.
Léegi nag loolu li ko waral, yendu bi du caageen mbéy mi moo ko laaj. Waaye xam nga moo mbay mi dul jeex, waaye ñun dañ dul am ndox mu doy. Ndax tey boo xoolee seen château d'eau ngi nii, jege nañu lool. Waaye dañuy faral di manqué ndox. Ndax château d'eau bi danay duy ndox ba feesal. Du arrêté benn yoon, waaye château d'eau bi dëkk yi nga xam ne moom lay yóbbuwaale. Léegi moo diis ba nga xam ne attanatul mbéy mi ak naan bi. Su boobaa nag, ñun ñi nga xam ne dañuy béy, fokk dañuy daal di taxaw ab diir boo xam dañuy bàyyi ñiy naan naan ak jur yi naan. Lay des noona ko néew ci li ñuy roose, moo tax ñuy yendu fi di liggéey.
Foofu laa lay laajee sax ci château d'eau bi, parce que defe naa borom forage bii nii mbay taxu koo jóg.
Déedéet.
Léegi nag ma leen di laaj yan jafe-jafe ngeen di xam ci diggante yéen ak waa forage bi, ñu gérer forage bi ak mbay lim laaj ci ndox ni mu bëree, ak Saalum fii nga xam ne nii fii ngeen nekk amul géej, amul dex, amul ay sayaan, ngeen war a roose li ngeen di roose yëpp ci château d'eau bii nii. Moo leen di indil ay facture ndox yu cher, du ngeen di jëflante ak ñoom?
Waaw, dañuy jëflante ak ñoom ci ay moyen rek, ay moral rek. Maanaam def ndànk ñun ñi nga xam ne ñooy béy. Ndax xam nañ ñun ne château d'eau bi amaguñu château d'eau boo xam ne moo ñu may ndox pour ñu béy. Château d'eau bi pour dëkk bi la, jur yi, nit ñi ñooy naan, jur yi naan, lu des ñu door ko seet lañ koy am. Kon il faut ñun ñi nga xam ne ñooy bay, ñun ñooy faraatu, ndax boo xoolee espace bi ni mu yaatoo ak li ñu ci bay ni mu néewee, loolu ci ñàkk ndox la.
Dëgg la.
Ñàkk ndox gi ñu ñàkk ndox noonu, li ko waral mooy dañuy di nekk ñi naan di naan. Léegi nag ñu ngi ñaan képp koo xam ne tey.
Léegi kon bu fekkoon ne am na ay ONG yu jóg ak ay projet yu leen may benn forage fii, wala teen boo xam ne nii day nekk solaire, ngeen ci mën a am ndox te du ngeen fay facture, defe naa ko noon fii di ngeen fi mën a liggéey bu baax a baax.
Waaw, su boobaa ñun suñu liggéey dana gën a génn njëriñ, dana gën a yaatu. Ndax am na ñoo xamante tey newuñu sax fii ci tool bi. Ndax lu ko waral mooy ñàkk ndox gi.
Dëgg la.
Waaw, dañoo mujj tuxu feneen. Bon, léegi bu fekkoon ne tey amoon nañu foo xamante ni mën nañ fa amee ndox lu mel ni teenu boo xam ne dañ ko gas def ci solaire, wala ñi may ñi forage, moo xam petit forage wala forage bu mag. Suñ ko mënoon am, ñu ngi koy tàllal loxo ñi nga xam ne seen loxo jotee na seen gannaaw. Te nit ñi gis na ñun ñu ay liggéeykat lañ. Te ñun ñoo ñàkk ay moyens lañ. Loolu itam itteel nañu trop trop, parce que facture ndox mi, soo liggéeyee ba pare, da ngay gis ne boo génnee li nga fere ci ndox rek, daanaka dootoo fa dese dara.
Dëgg la.
Te da nga yor njaboot goo xam ne bët bu set da ngay bàyyi kër ga, bàyyi yeneen liggéey, ñëw ci liggéey bi. Te loolu wax dëgg Yàlla mënuñu ko bàyyi ndax amuñu leneen lu ñu jàpp.
Dëgg la. Kon daal ñu ngi woo ñi nga xam ne nii ay homme de projet lañ ak ay homme de affaire ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay nitu développement. Bu ñu seetaanee vidéo bii, nañu xam ne tool bii di Goana nekk ci dëkk bu ñuy wax Ñexeen, mu nekk ci route nationale numéro 1 ci diggante Koungheul ak Kaffrine, département bu Malem Hodar, ci région bu Kaffrine. Suñ bëggee daal réew mi avancé ak liggéey, mën nañu ñëw jàppale ñi, ndax ñii ay daan ji doole lañ, te ku leen jàppale ñu dem. Ndax dëkk bi ñu nekk nii amul ndox, noor bi li muy métti métti ak li muy bëri bëri ngelaw, terewul ñu ngi fi nekk di góorgóorlu di daan seen doole.
Dëgg la. Loolu loo ko xoolee dañuy bay sax fii, bay noor ak nawet. Ci li lay firndeel rek, mën nañ dem. Ma wan la fii lañ doon béyee ceeb bi.
Waaw.
Gis nga ceeb bi ñu doon béy fii. Su nawetee dañuy béy fii ceeb. Ceeb bi itam nekk loo xamante ni dañ ciy góorgóorlu pour nit ñi nga xam ne ba tey gisuñ ne ceeb mun na ñor fii. Waaye suñu teg lu ñu teg sa bët moo gën a wóor.
Dëgg la.
Ndax fii bu ñu àndee tuuti rek, ma daal di lay wan ceeb bi nga xamante ni moo fi ñor. Fiñ ko bayee fii ci Ndiayène. Te sant Yàlla ndax ceeb bi lu mu néew néew am nañ ci 500 kilos ci, gis nga espace bi mu toll. Espace bu néew la. Ay 60 mètres Lañ ci béy. Te am nañ ci 500 kilos.
Dëgg la. Waaw, léegi yow li nga boot nii sa ginnaaw lan la? Lii moom mooy lan?
Waaw, lii mooy pompe. C'est que ñun pompe yi la ñu am. Yi itam, wax dëgg Yàlla, suñu mbokk projet yi di nga di yëngu ci wàllu gox yi. Ñun dañoo bokkoon ci kuréel bu ñuy wax PASA Luma Kaf. Bi ñu bokkee ci PASA Luma Kaf nag, li ñu gën a gën a gën a dugal ci mbéy mi, ci liñ seen ak jàppale la. Ndax PASA Luma Kaf nekk nañ ci kuréel boo xam ne ñun fii ci Niayène, vraiment liñ fi liggéey, ñun amuñ ci benn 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 sikk na. Beneen projet bu ko defee ci beneen gox, bu yàggee réew mi dañu mën a liggéeyal seen bopp.
Loolu am na solo.
Ndax jàngal nañu nan la ñuy béyee lii. Dinaa ko da fekk na naam ñu ko daan béy. Waaye orienté nañu ci yenn yi, ci yenn xam-xam bi. Dimbale nañu ci yenn jiw yi, ci qualité yu baax yi. Dimbale nañ ñu encore ñu fexe ba nga xam ne suñu groupement yi dañ mën a ànd di liggéey. Surtout def nañ seeni kees. Kees yoo xamante ni ci PASA ci la sukkandiku ba taxaw. Kees yooyu dem na ba nga xam ne wàllu paj bi sax moom mu ngi ci biir kees yi. Kenn ku ci nekk day sukkandiku ci biir kees gi. Ñu lebal ko xaalis. Mu def participation am ci carnet am, ba nga xam ne bu feebar dabee njabootam, ci lañ koy faj.
Loolu lu am solo la. Kon xanaa ni ñu def mooy ñu doxantu rek dem ci ceeb bi nga doon wax noonu, incha Allah.
Waaw kay. Am lu mu laaj. Te lépp looy liggéey, la mu laaj joxu la ko àq ja, mën nga ñàkk amee njëriñ la ca yaakaar ja.
Dëgg la.
Bay ceeb, il faut ñu am matériel. Matériel, ndax ceeb duñ ko béy ci suuf suñu xonq. Bayu ceeb dafa laaj xeeti suuf. Li ñuy wax joor mënu ko. Bay ceeb, li ñuy wax dàkk. Dàkk piir piir dafay wow. Waaye deg joor moom mën na ceeb. Suuf boo xam ne dafa am suuf, am beeñ. Soo ko bayee wala fu mel ni xur, soo ko bayee mun na baax. Waaye ceeb it li mu laaj, il faut nga am matériel boo xam ne suuf su ñuul sa ngay liggéeyee ceeb ba, il faut nga am tracteur.
Lu am na solo trop.
Nit ki nag boo ko indilee jiwu te indiloo ko xam-xam, day échec. Soo ko joxee xam-xam te joxuloo ko matériel, day échec.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu bëggee di béy, lenn lu ci ne lam laaj, dañ cey góorgóorlu ñu jox ko. Mooy ceeb dañ koy teelee. Mooy ceeb dañuy labourer fañ koy def. Mooy ceeb dañ koy waajal. Waaye ceeb mooy foog nga teel a ruuj fa muy ne. Soo ko ruujee, bu tawee nga labourer ko. Boo ko labourer, nga teel koo ji. Soo ko jiyee, nga teel koo bay ca bu fa gëj.
Su boobaa daal su boobaa daal bu taw amee, Ceeb mën na bari daal.
moom daal bu taw amee, ceeb mun na am.
Loolu moom ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Léegi nag yow, yan kàddu nag ngay lancé ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci àdduna bi, ak yan dimbal ngeen soxla, ak yan jafe-jafe ngeen am?
Waaw. Jërëjëf Oustaz. Loolu suñ ndimbal ñun. Ñun dañuy seet suñ manque manque. Ndax gox bi ñu dëkk, bay dundee la ñuy def. Amuñu ay yeneen métiers yu bari. Ak kuy bay di dundee nag, soo ko bëggee dimbale, da ngay seet ca manqué am, nga dem waxtaan ak moom. Saa boo demee ci moom bëgg koo dimbale, boo ko laajee li nga xam ne moom la manqué, incha Allah dina la wax ne lii ak lii la. Waaye suñ njëkk manqué le mooy matériel amut. Am nañu suuf, ñoo moom suñ doole, nangu nañ koo daan, mais amuñu matériel.
Dëgg la, loolu am na solo.
Kon nag ñi nga xam.